Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه. جاب المحسب وانزلا، خليل يا جاب المحسب وانزلا، ولا تبغيا عن خيفه متحولا، فأكرم به مغنى تحراه منزلا أحق.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan Thiénaba TV ak di ko seetaan ci YouTube bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Xam naa nuyoo bu jiitu bi ñu ciy jiital suñu kilifa Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Di nuyu kilifa yi mu bokkal liggéey bi, waaye nuyoo yooyu yëpp nag dañ koy jël rek teg ko ci loxol suñu kilifa yi ñu toogal, muy Baye Serigne Omar Niang di xalifa maam Ahmadou Bamba Niang ak njaboot gi mu toogal. Macha Allah, bu ko defee rek nuyoo boobu daf koy yaatal ba mu daj ba ku nekk li nga ci war a jot nga jot ko. Di nuyu waa grande mosquée bu Thiénaba, di ko teg ci loxol Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba ak ñi mu bokkal liggéey bi, chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck, ñu koy nuyu, di ko ziyaara ak ñi mu bokkal liggéey bi. Nuyu tamit le premier magistrat de la commune, muy monsieur le maire Talla Diagne. Moom moo ñuy jàllaleel nuyoo bi nag ba ci monsieur le sous-préfet, mu dem ba ci son excellence le président Macky Sall. Bu ko defee nag nuyooyu kilifa yooyu moom moo ñoo koy yaatal nag ba askan wi yëpp jot ci seen wàll. Di amaat mbégte di toogaat fii ci kanamu suñuy kilifa, Baye Serigne Omar Niang di xalifa maam Ahmadou Bamba Niang, toog ci wetam Serigne Mortala Niang, macha Allah, mi nga xamee ni taxawaay yu am solo la am ci njaboot gi, waaye toog ci wetam Serigne Bamba Niang, moom tamit taxawaay yooyu la am ak njaboot gi. Ñu toog waaye ñu ànd ak délégation bu am solo, ki ko jiite muy Serigne maam Amary Seck mu Baye Buubu Seck, mi nga xamee ni Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Cheikh Ahmed Tidiane moo joxe woon ndigal ci journée culturelle bi nga xam ne mu ngi koy organiser fële ca Dakar. Joxoon ko ndigal waaye gunge woon ko ci ginnaaw bi mu ko defee ay yoon, mu gunge ko ci, ñaanal ko ci, taxawu ko. Bi mu génnee àdduna, Baye Serigne Abdourahim ñëw yeesal ndigal li, macha Allah, gunge ko ci. Waaye jamono bi ñu toll nga xam ne ñu ngi waaj ñeenteelu édition bi, Baye Serigne Assane mi nga xam ne moo yore kàddu gi, moom moo yeesal ndigal li, ñaan di ko ci gunge. Ginnaaw loolu nag, Serigne Maam Amary Seck ci waxtaan wu mu waxtaanoon ak kilifa yi ni bu heure bu programme bi ñëwee dafay jël ci mag ñi nga xamee ni ñoo doon gunge Cheikhou Thiénaba, di leen ci ñaanal. Benn mag loolu nag moo ñu indi fii tey, muy maam Ahmadou Bamba Niang mi nga xamee ni tey buñ ko tuddee xel dafay dem ci taxawaay yu mu am ak Cheikhou Thiénaba, taxawaay yu mu am ci wàllu wu nekk nag, ci wàllu diine ji, waaye gunge Cheikhou Thiénaba bu mu mën di dajeel ci liggéey bi nga xamee ni mooy liggéeyu tarixa bi. Tey maam Ahmadou Bamba moom bi mu génnee àdduna tamit, njabootam gi mu fi bàyyi, taxawaay yooyu la ñu am ba tey nag. Ndono li bàyyi Sëriñ Omar Niang mii ñu toogal, moom moo jiite njaboot gi. Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Moom tam bi mu ñëwee wàññiwul dara, fa ko mag ña tegoon rek foofa la ko teg. Yàggul lool, barki démb rek gàmmu gu mag goo xam ni kër Ndiaga Sarr lañ ko doon defee, ñëpp gis nañ dayo bi mu am. Waaye sëriñ maam Amary gunge ko sëriñ Maam Mor Seck mu bàyyi Taalaxaar, mu nekk délégation bu am solo. Sëriñ Maam Mor tamit taxawaay yooyu la amee ci dëkk bi, ci wàllu wu nekk, ci wàllu diine ji, waaye wàllu administration bi noonu la ci amee. Moom tam ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jaajëfal. Gunge ko sëriñ Souleymane Gueye mi nga xamee ni tey comité d'organisation programme boobu muy journée culturelle bi, tey moom moo leen fi teewal. Kaddu comité d'organisation boobu moom moo ko yore, moom lañ koy jox. Bu ma daaneelee moom laay jox kaddu gi, bu ko defee mu indi ci ay leeral ak taxawaay yi nga xamee ni moom lañ ciy taxaw. Sëriñ Alpha Sarr mi nga xamee ni jarbaat la ci maam Amary Seck mu baay buubu, moom tamit taxawaay ci wàllu communication ci journée boobu, di ci liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ñu ànd ak Moussa Ndiame Gueye ak Talla Sarr, taxawaay yooyu lañ ci am. Ñu ñëw nag seet si suñu kilifa muy Baye Sëriñ Omar Niang, war koo jox lettre hommage boobu nga xam ni tey lettre bi li muy firndeel rek mooy Boole nañ programme mu ñaan gi suñu góor googu muy maam Ahmadou Bamba Niang ak ñi nga xam ne ñoom la jaboote tey te tey ñu génn àdduna. Xam naa leetaru fësal la rek, waaye xol bi yàgg nañ ko def, yàgg a ñaanal mag ñi nga xamee ni ñoom lañ ko seqoon. Kon lu ñu fa mës a ñaan rek, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonente bi. Kon ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Souleymane Guèye, borom mbir yi. Bu ko defee rek moom mu yëkkati kàddu, bu paree ñu jox Baye Omar kàddu gi, bu paree sëriñ Maam Amari wala sëriñ Maam Mor, bu ko defee kàddu gi delluwaat ci ñoom rek, ñu daal di yëkkati nag jataay bi.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Jël nuyoo waa kër maam Ahmadou Ndak yëpp teg ko ci loxoom, mu jàllaleen ñu ko. Di nuyu Baye Serigne Omar Niang mii nga xam ni mooy xalifa maam Ahmad Bamba Niang, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Jël nuyoo waa kër maam Bamba yëpp teg ko ci loxoom, di ko ziyaara, di ziyaara muqaddam yëpp ak taalibe yi. Di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi toog ci jotaay bi yëpp, waaye di nuyu sëriñ maam Amary Seck bu Baye buubu mi nga xamante ni moom mooy borom journée culturelle et religieuse bu maam Ahmadou Ndack Seck. Yàlla def tey ren di quatrième édition, ñu war ko defee fële ca Malika Plage ca Dakar. Yàlla daan defit chaque année ñu koy defee Pikine daagu daan ñaanu mag ñi nangu ba ñu jël liggéey boobu yóbbu ko Malika Plage, war fa liggéey tamit liggéey bu rëy. Yàlla na Yàlla def ñu fekkee ak tal barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May wax tamit ci turu le coordinateur Serigne Ibrahima Sow mi nga xam ni moom mooy coordonné journée culturelle bi, ma bokk ci comité d'organisation bi, di wax ni bis bi at mu jot Yàlla day def comité d'organisation bu ñu waxtaanee ci ndigalu Serigne Maam Amary, ñu waxtaan am ñenn ci mag ñi nga xamante ni nekkoon nañ fi daan liggéeyal Cheikhou Thiénaba, daan liggéeyal diine ji, ñu leen di fàttaliku ci bis yooyu, di leen ci rendre hommage. Ren nag Yàlla def maam Ahmad Bamba Niang bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a rendre hommage ren. Moo waral tey ñu ñëw fii ci xalifaam Baye Serigne Omar Niang, war ko jël jébbal lettre hommage bi nga xamante ni moom la ñu war a def. Macha Allah, journée bi nag Yàlla def ñu jàpp ko le 20 avril, incha Allah, bu ñu koritee ba pare ci lañ ko war a def ca Malika Plage. Ñu ngi ciy woo taalibe yëpp, di ci woo muqaddam yëpp, di ci woo waa kër maam Ahmadou Bamba Niang, di ci woo waa Thiénaba yëpp, waaye di ci woo daayira yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëriñ maam Amary ni woon bu ñu ñëwee nañ jël lettre bi jébbal ko Baye Omar mi nga xam ne mooy xalifa bi, di sàkku tamit ci moom mu ñaanal ñu Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ba bis bi, bis yi nga xam ne moo fi daan jaar yëpp, bisub ren bi Yàlla def mu gën a kawe suñu njort ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ci woo nag waa kër maam Ahmadou Bamba, di ci woo waa Thiénaba, di ci woo waa diaspora bi ñëpp, ñi ngi leen ciy woo. Bis la boo xamante ni bisu maam Seydul Mujahid maam Ahmadou Ndack Seck la. Képp koo xamante ne sant nga Seck, wala képp koo xam ne mu xaddam nga, wala képp koo xamante ni yaakaar nga Cheikhou Thiénaba rek, ñi ngi lay woo ci bis boobu, di la xaar nag. Incha Allah suñu xëyee 10 heures ci suba la ñuy commencé recevoir gan ñi, ginnaaw bu ñu wàccee kaamil yi ba pare, ñëpp ñëw yendu sa fu ñu añ. Bu ñu añee ba julli tisbaar ba pare, incha Allah cérémonie officielle bi commencé, ñu mën a dalal kilifa yi, def ay waxtaan, conférence yeeg comme nañ ko daan defee. Macha Allah, ñaanal Seydul Mujaaxeen maam Ahmadou Ndak, waaye ñaanal kii nga xamante ne tamit mooy initiateur, muy maam Amary Seck bu bàyyi buubu te ñu tuddee ko maamam, Yàlla guddal fanam ba liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a taxaw ci ëttu Cheikhou Thiénaba, Yàlla def ko. Ñu ngi nuyu Serigne Mame Mor Seck bu bàyyi Serigne Talla Xaar, moom it ci comité d'organisation bi la bokk, ndax àndu démb ñoom ñoo yore daanaka organisation bi. Waa kër maam Ahmad Bamba Niang tamit bokk ci, ndax Serigne Bamba ngi ci ak Serigne Saliou, ñoom ñëpp ci comité d'organisation bi lañ bokk. Kon yëf yi sotti ci ak def ci la. Kàddu yooyu daal la Serigne maam Amary ni woon bu ñu ñëwee nañ ko jël ci turu comité d'organisation bi, waaye jël ko tamit ci turam, di tàllal loxo, di sàkku seen ñaan, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu fekke ak tal, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne woon lettre bi buñ ci àggee, incha Allah ñu jébbal leen ko. Macha Allah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi nag Baye Hassan Seck mi nga xam ne mooy xalif général bu Thiénaba, di nuyu imaam ratib Serigne Cheikh Amadou ak imaam yi nga xam ne ñoom la àndal ñu koy jàppale ci liggéey bi, di nuyu waa jàkka ji, di nuyu waa dëkk bi, di nuyu bokki cekkeen yëpp ak bokki dëkk bi yëpp, di kontaanit ci li nga xam ni xalaat ngeen ko, def ko. Tabaarakallaahu, mu rëy ci nun lool, ndax lu toll ni bisu maam Ahmadou Ndak buñ ca cëralee sa Ahmad Bamba Ñang ci war ko fàttali, ci ñaanal ko ca ñaan yi ñuy ñaanal maam Amary Ndak. Loolu ñun ñi fi nga xam ni noonu la Yàlla dogal nu nekk fi ci kanam njaboot gi, dañu ci bég, kontaan ci, sant ci Yàlla, waaye sant ci maam Amary mi nga xam ni moo am xalaat bi ànd ko yéen. Kon ngeen yëg ni lii rëy na ci nun lool, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, njaboot gi kontaan nañ ci bu baax a baax. Incha Allah, xam naa ni ba ma coxtaanee ak ñoom, ñoom ñëpp ñoo ci bokk ànd bëgg-bëgg ak yéene ak pas-pas, ndax mag ñi lii rek la ñu ànde woon, ngor ak diine rek la ñu ànde woon, bëgg Yàlla, bëgg Rasulullahi, ànd ci, xéer ci njaboot gi, xéer ci taalibe yi, xéer ci dëkkandoo yi, xéer ci wëllëre yi. Loolu nag fe ala kulli haal fekk noo ngi dund la nga xam ni noonu la mag ñi ànde woon mu rafet, fas nañ yéene nun ak njaboot gi nga xam ne tey ji nun la ba Yàlla bàyyi ci kanam njaboot si Ahmad Bamba. La ko dal ci xalifa bi jëkk a toog ginnaaw mi, sëriñ Madické, sëriñ Muudu Marème, sëriñ Bëkkër ak sëriñ Xuseyni mi nga xam ne jotu toog, waaye loolu la Yàlla dogal. Njaboot gépp dina ànd incha Allahu taala, lépp loo xamante ni nii lu ci sunu warteef la, incha Allah luñ ci man dinañ ko def, ndax rëy dafa rëy ci nun. Waaw, dafa rëy ci nun lool. Fa mag ñi doon xool it, loola rek la ñuy xool. Lañ doon bëgg, loola la ñuy bëgg. Lañ doon def, buñ ko manee, buñ ko mënul, noo koy jéem ba kere leen di fekki. Fas yéene ànd ci ngor ak diine ak nawlonte ak bokk ak xam ni la ñu nekkoon di ko jëf. Kenn ku nekk ci ñun mënunoo seen sax seen pënd, ñoom mag ñi waxuma la di leen jéem a jege. Waaw, kon sunu bëgg-bëgg yëpp mooy la mag ña doon xool ñu di ko xool, lañ doon def ni koy jiim di ko def ba kere leen di fekki. Kon lii ngeen def rëy na ci noonu, rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci, bëgg nañ ci, te njaboot gi nañ ci bëgg. Kon ñoo ngi ñaan bis bu Yàlla nañ ko fekkee jàmm, te bu nu ko fekkee bis boo xamante ne mas nga ko di def foofu ca Ndakaaru, bis ba mel na nga ko bëggee, bis bi Yàlla na ko raw ci lépp nag, ci ay xéewal, ci sutura, ci jàmm, ci lépp luñ fa ñaan Yàlla nangu ko. Noo ngi koy ñaan ci mbaaxu Yàlla, Yàlla mel noo xam ne daal mosu naa mel, ci lépp ànd ak mbégte, waaye na ànd ak ngërëmul Yàlla. Waaw, kontaan nañu bu baax, njaboot gi kontaan nañu. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu jóge kër Baay Daouda Diop, nu yëg si képp kër Baay Bakar Sarr, Mirina Sarr, ànd ak sëriñ Madické. Waaye keroog fa tabaarakallaahu, rajo bii ci gaar bi sax amagu fi woon, waxuma la télé bii. Keroog mu ni sëriñ Madické: xanaa xamoo ni yaag ñi Yàlla jox pour ñu war a liggéey, Yàlla dina indi ay weñ yoo xam ne ci jaww ji dinañ leen jottalil liggéey yi ngeen di liggéey. Ndekete booba weñ yooyu ci këram lañ koy samp, waaye lii ca la bokk. Fa tabaarakallaahu, moo tax mag ñi seen wax kenn xamul fu muy àkke ji. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla nangu. Fa tabaaraka, nun nañ ñu ñaanal lépp loo xëy di nga maam waroon nañ ko topp ci ginnaaw Sëriñ Bamba Ñang. Nu Sëriñ Omar mi mooy sunu Sëriñ Bamba. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla leeral lépp, yal na Yàlla guddal fan yi, yal na Yàlla jàppale leen. Fa tabaarakallaahu, surtout ngeen ànd ak nag sama xarit, samay xarit muy waa kër Baay Taala Xaar, kenn ku mu ci doon rek, fa tabaarakallaahu, yaay man maay yow. Fa tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Kon mbokku téléspectateurs yi, noonu ngeen gisee jataay bi, mu nekk jataay boo xam ni jataay bu taaru la. Ginnaaw bi ñu ubbee rek, ñu jox Souleymane Guèye borom mbir yi, dégg ngeen ni mu leerale li taxoon ba ñu lëloo tëju xalaat ni bisu ren bi il faut ñu ñaanal ci maam Ahmadou Bamba Niang, ndax taxawaay yu mu amoon ci wetu magi Canaba, waaye njobootam tamit taxawaay yu ñu am ci wetu Cheikhu Canaba. Loolu nag mu mel ni la olof ni woon rek, wenn saan woo xam ni da nga koy sànni jam ci ay yooni yoon, ndax ñaanal ko jaadu na, waaye fàttalik ko tamit jaadu na fii ci pencum Canaba, ndax liggéey boo xam ne liggéey na ko ak taxawaay yu ñu am ci wetu Cheikhu Canaba. Loolu la maam Amary Seck mu Baye Buubu waxtaane ak comité d'organisation, ñu xalaat ko. Loolu moo ñu andi woon fii ci wetu Baye Omar Niang. Waaye dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamee ne tam Baye Omar bi mu yëkkatee, yëkkati na ko, macha Allah. Fa ñu taxawoon démb rek, Taxaw fa barki démb, suñu baay muy suñu waajur maam Ahmadou Bamba taxawoon fa ci wetu mag ñi. Suñuy mag yi nga xamee ne tey ñoo toog seen place, ñoom bi ñu fi jaaree tamit taxawaay yooyu la ñu am, mu nekk taxawaay yoo xam ne taxawaay yu rafet la. Kër Ndiaga Sarr nag, ku ko wax tudd Thiénaba, nga xam ni bànqaas la boo xam ni bànqaas bu am solo la ci biir péncum Thiénaba. Yàlla na yàgg te ñu ko taxawee, yàlla nañ fi yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu àndoon délégation bu am solo ñëw fii. Xam naa kon li ñuy def rek mooy yëkkati jataay bi nag, tàllal loxo yi, kilifa yi ñaan. Lu ñu ñaan, yàlla na Yàlla nangu ko. Ñu dem ca bés ba ak jàmm, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nangu ko, waaye Yàlla may ñu wér ak tal ba ñu fekke ko ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu tàll.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبحانه الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. نصر من الله فتح.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.